Allez, exactement 15h22, comme ni ma ko waxee tout à l'heure, on va recevoir aujourd'hui benn groupe bu ñuy wax Ref 44. Man nag, c'est la première fois ma jàkkaarloo gars yi pour ñu fas yéene waxtaan. Déjà damay bàyyi, j'ai les trois membres dans le studio, Doufo ak Devlo ak Mr Bill, pour ñu waxtaanee. Non seulement di bëgg naa ñu dugg ci historique groupe bi tuuti, mais dinañ waxtaanee un peu cet événement bi nga xam ne gars yi ñu ngi koy waajal, incha Allah, demain à l'Institut français de Dakar, pour un événement de Optimist Production. Sama gars yi, salaamaaleykum, maa ngi leen di nuyu benn par benn. Na ngeen def waay?
Yeah, maaleykum salaam, maaleykum salaam, grand DJ Kals.
Maa leen di bëggee.
Di leen siyaar. Di siyaar ñu fi nekk ñëpp. Xam nga, di am contentement bu baax ci teew bi ñu fi teew.
Jaajëf.
Yeah, Bill Underground la, membre du groupe Roof 44.
Yes.
One love.
Jaajëf, salaamaaleykum.
Yeah, salaamaaleykum, xam nga, salaamaaleykum Sénégal, salaamaaleykum Orlando, salaamaaleykum Kals, xam nga, ñu ngi lay bëggee di la siyaar, xam nga, di bëggee képp kuy cons émission bi. Develo from membre Roof 44.
Yes. Dufo, salaamaaleykum.
Salaam Kals.
Yeah, bëggee.
Ñu ngi fi, ñu ngi sant, ñu ngi nuyu ñëpp ñuy teewlu émission bi, di la nuyu, di la ziar. Di ziar waa rajo bi yëpp. Di nuyu ñëpp ñuy déglu, di bëgg émission bi.
Mais sama gars yi, man dama leen xaw a mere parce que man lu nice lu mel nii mënul génn ci town bi, man ma ciy doog a jot tey, xaw ma démb, mais nu mu demee noonu? Parce que man affaire yi maa mu may dal depuis boobu ak léegi. Mais pour sama auditeurs yi may déglu, xam naa loolu moom Youssou Ndour la ñuy jéem a sànni xeer rek, mais ça fait un moment man maa ngi gis affaire yi de loin. Di leen féliciter ci job bi, di féliciter également Safwan Penra ak waa Optimiste.
Merci beaucoup.
Album bi nice na, tey laa ci doog a jot nag pour dire vrai. Mais dinaa jël sama temps gën ko découvrir. Démb laa commencé nekk ci affaire yi, di xool li ngeen def ci seen chaîne YouTube bi, muy saayfa yi ak affaire yi ngeen def yëpp. Mais déjà mbégte la pour recevoir leen. Xam naa tey benn partie lay doon ci suñu waxtaan, mais dinañ amaat beneen deuxième partie. Déjà fi may tàmbali mooy le style bi ngeen incarné en tant que artiste. On sait que de plus en plus ñuy dem, gars yi di topp mode bi, di topp tendance bi, bàyyi real hip hop bi, wala de temps en temps beat classique yi duñ ko dégg. Mais yéen da ngeen ñëw dëggal affaire boobu ba pare nekk ci en même temps ngeen boole kook li ñuy def nii. Déjà bëgg naa dellu si un peu ci Ref 44. Je sais que vous représentez Thiaroye et cetera ak 44 bi, mais est-ce que lii nii individuellement c'est un concept bu ngeen doon développé avant muy nekk groupe, wala c'est juste un esprit groupe am lu ngeen bëgg a wane?
Yeah, waaw, bon, Roof 44 groupe la boo xamante ne bu njëkk ba es kii la woon quoi, squad.
Squad la, dafa gënoon yaatu quoi.
Waaw, squad la woon boo xamante ne sunu ay grand ñoom ñoo ko doon teewal. C'était en 2003 2004. Grand yi doon ko teewal. Xam nga, bi ñu demee ba benn temps, xam nga, ñu nit ñu ñëw continuer mission bi quoi. Mais avant loolu ñun dañ nekkoon ci ay groupes yu différents. Xam nga, expliqué gars yi ku ci nekk, xam nga, di teewal sa groupe quoi. Léegi
Individuellement ku nekk dafa nekkoon ci benn
Waaw, du dafa nekkoon ci groupe, man ma nekkoon ci groupe, Def di nekk ci groupe. Mais ñun ñoo bokkoon benn side. Am lay expliqué, on se fréquentait beaucoup quoi. Léegi bi ñu demee ba ci biir, ñu ne pourquoi pas du ñu taxawal benn affaire, ñu booloo quoi, parce que comme mbooloo mooy doole, ñu booloo te aussi xam nga loolu dina gën a dina.
Loolu depuis kañ la loolu? Depuis ban année la?
Waaw, 2019 bi.
Depuis 2019.
2019 bi lañ teg loolu. Léegi bi ñu toogee ñu waxtaan, xam nga, ñu déggoo ci ay kàddu. Au fur et à mesure ñuy dem, xam nga, di daje, di def ay réunion, xam nga, idées yi di ñëw ndànk-ndànk, ñu ne léegi pourquoi pas ñu taxawal benn crew, te créer benn name. Mais bi ñu waxee loolu, gars yi ne dañuy waxtaan ci name bi. Automatiquement, xam nga, idée ñëw, gars yi ne pourquoi pas du ñu teewal concept bi nga xamante ne grand yi ñoom ñoo ko doon teewal quoi, ñu jéem a continuer mission bi. Xam nga expliqué. Véhiculer ko si ay message. Gars yi ne waa loolu moom yoon la quoi, ñu jël Roof 44 bi indiwaat ko, teewalaat ko pour continuer li nga xamante ne grand yi ñoom ñoo ko fi liggéeyoon.
Mu nekk continuité quoi.
Waaw, mu nekk continuité, mu nekk mission quoi.
Ci même esprit bi, ci même style bi, changé wu leen ci dara?
Never, changé wuñ ci dara, même esprit, même style.
Lu tax jéemu leen ci changé dara?
Parce que non, am na yenn yoo xamante ne jot nañ ko ci jot nañ ko ci yokk quoi.
Yokk ko, yokk
Parce que ñoom jamono yooyu ñu doon rap, ñun ñu ngi nekkoon ay boy. Ab lay expliqué, ñoom bokk nañ ci ñi nga xamante ne ñoom influencé nañ ñu quoi. Moo tax buñ ñëwee rek tegu ci seen tànk rek day yomb quoi.
Yomb, yeah.
Léegi ñun dañuy ñëw ak tamit suñu yeneen concept, suñu propre concept yoo xamante ne dañ ko siy dolli. Xam nga, loolu moo indi Roof 44.
Mais bu ngeen waxee 44 44, ñun ñëpp suñu xel dafay dem ci BMG wala mu dem ci Matador. Est-ce que dafa am link?
Yeah, gars yu bëri dañuy expliquer loolu quoi.
Loolu noonu, waaw.
Gars yu Gars yi dañuy bëri dañuy expliquer loolu, mais lien bi mun nañu wax après la ñëw.
Dafa am lien, ah?
Parce que ñun 44 bi Grand yi dañ ko indi woon pour comme benn hommage bi nga xamante ne, xam nga, képp koo xamante ne yow africain nga, képp koo xamante ne dëkk nga Caaro yi, xam nga, massacre boobu amoon fii, loolu nekk na loo xamante ne gars yi duñ ko fàtte te duñ ko mës a fàtte. Moo tax ñuy indi 44 boobu noonu pour ñi nga xamante ne ëllëg ñoom ñooy ñëw suñu ginnaaw, muy suñu rakk yi ak suñu doom yi, xam nga expliqué, ñu mën a bàyyi loolu noonu, histoire boobu noonu seen biir mémoire, parce que bu ñu laajee 44 bi la moo tax, bu ñu leen ko expliqué, malgré dinañ ko jàng école, mais ñun tamit ci suñu groupe, xam nga, ci suñu 40 groupe, loolu noonu dafa war a Suñu identité, xam nga, loolu dafa war a nekk loo xamante ne maanaam buñ ko xoolee rek daf leen war a frapper quoi.
Seen identité la.
Loolu moo indi 44 bi, mais lien bi ak waa BMG, loolu bon, après la ñëw quoi.
Wala peut-être passion bi moo leen boole ak gëm gëm side bi.
Yes, waaw, noonu la demee.
Alors gars yi, pour dellu soit un peu ci idéologie groupe bi laa bëgg a des tuuti. Bi ngeen di def affaire bi nii, on sait que, xam nga, àddina toll na foo xamante ne nii gars yi bëri tendance la ñuy topp. C'est-à-dire que non, foog ñu drill, foog ñu afrobeat, foog ñu bàyyi classique bi, foog ñu def li gars yi di bëgg. Est-ce que yéen bi ngeen di imposer ce style là, parce que tey ñëpp d'accord nañu bu dee talent am ngeen ko, ñi ki fay real hip hop bi ñu ngi topp lu ngeen di def, raison pour laquelle bu ngeen demee ba bokk si lu ñuy def CCF, ça veut dire que le grand public xam nañu lu ngeen di def. Est-ce que jàppoon ngeen ni wala amoon ngeen ay difficultés ne que est-ce que gars yi lii dinañ ko accepter, est-ce que du ñu ne peut-être lii dafa old school wala dafa un peu dépassé? Est-ce que sóoraale woon ngeen loolu yéen?
Yeah, kal waaw, c'est-à-dire comme lu may expliquer rek, xam nga, ñun boo xoolee ñun fi ñu dëkkee, maanaam mooy Caaroy quoi. Te Caaroy boo fa dëkkee dafa am ay réalités yoo xamante ne ni moom moo fa nekk.
Dëgg la.
Est-ce que yaa ngi comprendre? Kon ñun mënuñu def leneen lu dul lii. Hip hop la ñuy def. Léegi bu fekkee côté maanaam showbiz, affaire bi gars yi di waxee, man pour man lu ne mun nga ko def showbiz, mun nga def sa hardcore.
Di ko showbiz.
Di ko showbiz. Parce que showbiz bu ñu koy waxee mooy lan? Maanaam mooy soo génnee benn produit, ñëpp jot si, nga mun ko jaay, mun si am xaalis. Mais ñun suñu rap bi ñuy def nii, donte real hip hop la, ñun ñu ngi koy jaay, ñu ngi si am lu ñu bëgg.
Te mi ngi dox ci àddina bi sax.
Waaw, bien sûr, mi ngi dox si àdduna bi. Te boo xoolee gars yi dañuy wax loolu noonu, Sénégal fii nii la yem. Tey jii boo demee lu mel ni France, dem lu mel ni Belgique, li gars yi def nii boo ko fa yóbbee di ko fa teg, kenn du la déglu, kenn du la seetaan.
Dëgg la.
Kon réel hip hop bi nekk fii nii, mu ñun moom la ñu war a jël exporté ko pour gars yi noonu cons ko quoi. Mais nag fur et à mesure gars yi ni ñuy def nii di jël ay beat di yokk, loolu ñun bañuñu ko quoi, mais ñun dañoo resté.
Est-ce que bu ñu leen ci wooyee di ngeen ci tegu?
Non, c'est ñun dinañ mën nañ ci tegu, mais ñun dafa am concept bi ñuy demee. Yaa ngi dégg? Pour nga jox ñu ay beat drill ñu teg si, mun nañ ko, mais ñun je préfère nga tegal ñu ni suñu style, parce que ñun loolu la ñuy promouvoir.
Bu amee afrobeat du ngeen ci tegu?
Non, mën nañ tegu si n'importe qui, gémmeeg lépp mën nañ si tegu.
Non, talent bi moom werante wu.
Waaw, léegi nag ñun
Ndax seen logique may na leen ko laa bëgg a wax.
Non, ñun suñu logique may nañu ko, mais ñun pour ñun, buñ ci tegoo rek dañuy promouvoir loolu, te ñun suñu concept dëgg.
Bëggu leen promouvoir.
Bëgguñu promouvoir loolu. Lu ñuy promouvoir mooy suñu classique bi ñuy def nii quoi, pour mu wër monde quoi.
Yes sir.
Yeah.
Nice. Alors gars yi, bëgguma ñu concert, mais dama bëgg ñu def benn affaire. Rapidement.
Ok.
Après ñu ñëw yeggali waxtaan bi. Pare ngeen?
Yes. Yeah. Ok, 44.
Wow there.
Percent.
Thiaroye represent.
Thiaroye, what you want? Alright, fuck my man.
Yeah.
Yeah. Fuck that shit.
Fuck them shit.
Say fuck that shit.
Fuck them shit.
Say fuck them shit.
Yo, fuck them shit.
One night say roof, yeah, say four, say roof.
Four.
Say roof.
44.
One night say roof.
Yeah.
Yeah, say four, say roof.
Four.
Say roof.
44.
Surprendre ci hët.
Yo, roof 44.
Si sëti si kaab.
Nel roof 44.
Say roof 44.
Roof 44.
Say roof 44.
Roof 44.
Yow wuro ba dem na këng rabu ruuf du fanaan.
Àll.
Bul fàtte say wam foo ñu seen xaju.
Xaju àll.
Ñoo ngi ñëw ci kaw bit bi Real shit ci underground.
lañuy daw.
Bullshit ci noppi leen. Ñu rab lu xaaj, ñu gas lu xóot, ñu sulli mbot lu tilim ñu fot. Woon na got lu ñuy yootu nañ ko jot mun na ci fokk.
Yaa ko tey.
Legete kese bay de warante xuuxaan Weddi gis te Li ngeen di gis te One night say roof.
naxulu tekk tubéy. bokk ci. bokk ci. Aha.
Yes, say four, say roof.
Four.
Say roof.
44.
One night say roof.
Yeah.
Yes, say four, say roof.
Four.
Say roof.
44.
Surprendre ci hët yi.
Roof 44.
Si sëti si kaab yi.
Roof 44.
Say roof 44.
Roof 44.
Say roof 44. 44.
Four four dong. Faj la raam yi fettal dong. Diis gan gas kan joor ci li sakkan tan. Indi lu haay di leen si faay. Tey nga jommi dar sa gémmiñ. Dugg ci loo xam ne ni fay cës mooy sa gémmiñ. Yéema lañ def attan nañ lo bombu doon kamikaze. Ñu ñi si kël explosé ci biir boy ko sekkal.
Yeah, one night say roof.
Yeah.
Yeah, say four, say roof.
Four.
Say roof 44. One night say roof.
Come on.
Yeah, say four, say roof.
Four.
Say roof 44.
44.
Si brand ci hurt.
Yeah, Roof 44.
Si sëti si kaab yi.
Hey, Roof 44.
Say roof 44.
Roof 44.
Say roof 44.
Roof 44.
Mënuloo bawuloo lu yàq yawa, xamuloo Loo fi yàbbi Fekk daf ne tëb niru niru lu real di daje
te laajte woo. du la sa tëb.
bandi dëb.
Ñoo yey Ñun dañu pare soog a door sunu benn ram gis ni cerey watafoor lekk goor yamal boy tëkku sa maas demel boor bukki tëkku na gaynde xam na li koy xaar raada baar.
bushi di tëb.
Yeah, what up?
Aye.
One night say roof.
Yeah.
Yeah, say four, say roof.
Yo, four.
Say roof.
44.
Brand ci hurt.
Nel Roof 44.
Nice, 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 gars yi, sama gars yi.
Yeah.
Waaw, maa ngi gaañu de.
Yes, sir.
Waaw, maa ngi gaañu, mi ngi rafet. Alors, dama bëgg ñu dugg un peu ci la production, l'album. Même su fekkee objectif waxtaan bi tey c'est pas à 100% cet album, parce que man dama bëgg a gën a découvrir incha Allah album bi. Su ma ñëwee dégtal ko samay auditeurs ba pare ñu waxtaanee ko, incha Allah. Mais dama gis production Optimiste. Kii ko ne Optimiste xam ni yàgg nañu def ay production, yàgg nañu def ay événements yu mag. Mais à un moment, man en connaissant Safwan Pendra, génnoon na ci affaire production, génnoon na ci affaire événementiel. Mais lan moo leen boole ak Optimiste Prod?
Yeah, Optimist Production moom li ñu boole du hip hop. Parce que yàgg na quoi, man dama nekkoon di liggéey gàlle Pendra.
Ndeysaan.
Topp ko naan ko Pendra, man damay rap, munoo ma sëñ bi bul ma fontoo, dama nga liggéey sa liggéey quoi. Bu ma wax day wax rap. Fi la mesure ma ko siy topp di ko si topp. Yaa ngi dégg. Ba benn moment mu ne nag booy bi comme sonal na ma, dinaa ko jàppale, xam nga, produire ko quoi.
Ndeysaan.
Léegi nag loolu la ñu woowee nii, xam nga, mu ne day produire Roof 44.
Ndeysaan.
Ok, mais Pendra li ñu boole.
Dafa yàgg quoi.
Waaw, dafa yàgg, du hip hop quoi. Waaw, léegi nag si lañ tegee projet first round bi, après Pendra produire ko Optimist Production, xam nga, def si loo xamante ni tamit doy na waar quoi. Képp ku gis production bi nga xamante ni c'est production au niveau quoi.
Bien sûr.
Yeah,
Est-ce que lépp li ñuy wax ci production def na ko, c'est-à-dire que son yëpp Optimiste ngeen ko defaree? Est-ce que moom moo def tirage yi, moo leen accompagner production visuelle yi ba tey ci événement bi? Est-ce que lépp lu war ci production am na sa diggante?
Waaw, Pendra def na lépp lu war ci production, mais boo xoolee ñun nag dañoo am suñu studio bopp quoi. Parce que ñun yàgg na dañoo ket, ñun dañoo xool ni hip hop bi maanaam pour nga dem carrément, faa nga mooy outil yoo xamante ni nii moom Waaw, moom moo lay mën a pousser.
autonome quoi. Dëgg la.
Ñun ci lañ lijjantee suñu caméra, lijjanti suñu matériel de studio, après luy suñu appartement installé ko fa.
Kon sama gars yi téye ngeen yéen.
Waaw, ñun everyday Waaw, ñun everyday si studio lañ nekk.
Yéen a ngi baax de wala? Non, bul jéggi loolu, wuyu ma rek, kon lépp a ngi baax si.
Non, ñu ngi sant Yàlla parce que boo xoolee comme
Ay dañuy suturloo nii
Lu ngeen di doyee
Non, c'est-à-dire parce que nit bu la jiitoo si benn affaire, ëpp la si
rek gars.
Dëgg it, waaw.
expérience, da ngay dem si moom.
Dëgg la.
Mais ñun avant ñoo dem foofu noonu, enregistré woon nañ suñu album suñu studio Après ñu dem eggalee ko Afrique Culture Urbaine.
ba pare quoi. Ndeysaan.
Mais bu dee vidéo, clip, son, photo, lépp ñun ñoo ko defal suñu bopp.
Yeah.
Yeah, voilà.
D'accord, donc Pendra dafa ñëw accompagner leen ci production bi.
Yeah.
Dama gis ci album bi ngeen def The First Round. Dafa mel ni pareegu leen ne des na tout.
Non.
Pourquoi?
Pare non, pareeguñ, dañuy doog a door.
Dañuy doog a door.
Moo tax muy doon first round.
Mais pourquoi first round?
First round parce que.
Waaw, teel ma loolu. Waaw, teel ma loolu ba ñu pare.
Për bu wow bi la ñuy itti bañ bëgg.
Lu tax first round?
Yeah, first round parce que first round foo ko dégg yow sa xel ci ring la lay yóbbu quoi.
Waaw, effectivement.
Ci combat la lay yóbbu, ci bataille, ci xeex. Yeah, te game bi ku ci nekk ak ku koy ku comme DJ ku koy dund yow xam nga ne xam nga moo raw combat quoi. First round moo tax ñu tuddee ko first round parce que jongante la, jaayante la, xam nga. Affaire de góor la quoi. Yeah, loolu tax ñu tuddee ko first round te ñi di pare nag, xam nga.
Da ngeen jàpp ne affaire bi raag la wala?
Raag la, mais raag la kay.
Ah.
Hip hop.
Waaw.
Non, dara yomb ci.
Dëgg la.
Parce que
Mais raag bi yéen ak ñan la?
Ñu nag bit yi la, ñu nag.
Non, raag bi C'est-à-dire sa waay bu la waxee raag la, maanaam raag bi dafa bëri ay façon quoi.
Du yéen ak gars yi. Bàyyi ko mu wax ak man bu ko jàppale.
Ñu nag bit yi la.
Après di ngeen dinaa ñëw si yow, mais bàyyi ko mu ñëw.
Ñu nag ñu nag bit yi la. Ñu nag yoole li ñuy gis ci mbedd mi, ci underground bi, loolu yëpp raag la quoi, façon de raag la. Ñu nag mun na nekk tam ñu nag yeneen i MC, mais tollaguñu foofu quoi.
Ah, mën na nekk ak yeneen gars yi def lu ngeen dul di.
Non.
Ñun amuñoo problème ñooñ, parce que ñun newuñ fi pour nekkuñu police hip hop bi quoi. Yow xam nga yeneen gars yi ñoom, xam nga yeneen gars yi ñoom duñ ñëw di ñu imposer ñun li ñuy def.
Mais di ngeen Effectivement.
Donc ñun duñ leen imposer.
Ku nekk da nga koy bàyyi liberté.
Waaw, ñun suñu feeling lañ topp, moo tax ñuy def li ñuy def quoi.
Mais bu leen gars yi cokkaasee nag?
Mais cokkaase.
Yaa ngi dal wala amagul?
Non, instant bi dal.
Am na.
Déggaguñ ko bokk, wala buñ ko déggee tam du ay pic yu jaar ay réaction quoi.
Wala yéen joxewu leen nopp yi, gars yi dañuy sànni de.
Waaw, non. Non, gars dañuy
Mais personnellement, yéen nan ngeen gisee game yi? Xam nga tourné ci gars yi, nan ngeen gisee game hip hop Galsen? C'est-à-dire que au delà de MC yi ngeen doon nekk ay acteur principal di jouer seen rôle, da ngeen di déglu, yéen a ngi gis liy génn. Boo yaa ngi def ay sound, ñu ngi génne ay clip. Ban gis-gis ngeen ci am individuellement, ku ci nekk, ma commencé ci yow?
Yee, waaw, bon, man moom sama gis-gis ci loolu, gars yi ñu ngi góorgóorlu quoi, ñu ngi góorgóorlu lu baax ci ay vidéo, xam nga, ci ay son, parce que boo xoolee tey jii nii, xam nga, nouvelle génération bi, gars yi ñu ngi job, ñu ngi liggéey, xam nga, gëm nañ li ñuy def, ànd nañ ci ak pas-pas quoi. Ñu ngi def ay vidéo yi nice, gars yi dañuy génnee xaalis bu bëri di ko def ci ay vidéo, am lay expliqué, di créer ay di def ay concert, am lay expliqué, di créer ay studio, am lay expliqué, di créer ay yeneen bagages yoo xamante ne.
Mais ci côté sound ak bind nag, yow tu es satisfait?
Bon, ci côté sound ak bind, ñenn ñi boo leen dégloo di nga xam ni gars yi non, ñu ngi góorgóorlu quoi, ñu ngi bind quoi. Am na fi gars yuy bind, mais am na ñoo xamante ne bon dañuy.
Yow am na ñoo ciy kiffé personnellement?
Ci hip hop bi.
Waaw.
Am na ñu bëri ñu may kiifee.
Yoo xam ne nice li ñuy Ah.
Waaw, gars yi ñu dañ may faj. Waaw.
Yaa ngi ciy gaañu, mais am na ñoo xam ne moom àndoo ci.
Non, am na ñoo xamante ne moom consommer leen quoi.
Doo ma jox tur wala garaaw?
Non, duma la jox tur.
Bàyyi ma ci waaw.
Waaw. Mais Comme ça li mu expliqué rek, hip hop bi am na benn côté mi ngi avancé, am na benn côté tamit avancé wul, parce que gars yi si li ñu gën a focaliser maanaam mooy génne seen produit, def ko si internet bi, buufte seen page, comprendre nga li ma la expliqué?
Même question bi. Yemale ko foofu.
Yemale ko foofu, en même temps après du am revenir quoi. Maanaam hip hop bu dox dëgg, bu ñu ko waxee, poche yi moo tax quoi.
Dëgg la.
Léegi ñun nan la ñu war a mën a def ba nga xamante ni nii suñu hip hop bi, artiste bu si nekk dañ siy gis sa bopp financièrement? Parce que musique dafa laaj loolu noonu quoi. Léegi nag si loolu la ñu war a focaliser wu. Loolu noonu lu koy maye benn, ñun suñu biir ñu jàppalante. Tey jii Kals bu génne benn œuvre, ñaata rapport ñoo fi nekk? Kon ne nekk bu andi woon 500 francs, kooku œuvre am day nekk niveau. Yaa ngi dégg, bu defee concert, bépp rapport ñëw jënd benn ticket, même bu dee.
Après dañ naan ñoo ko jàppale. Gars yi bëgguñu loolu.
Voilà. Waaw, mais loolu moo war a am, parce que fii ku dem dañ la jàppale.
Non, game il faut Galsen nanguwuñ jàppale de.
Mais moo tax nag ñun duñ dem quoi.
Ñoom kuñ jàppale, pour ñoom tu es corrompu.
Non, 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 parce que fii ku dem dañ la jàppale.
Foofu la gars yi nekk, waaw.
Léegi nag ñun tant que nekkuñu foofu noonu, non, hip hop bi lu bëri dina des. Léegi di nga génnee clip, ñaata nit ñoo fi génnee clip ñoom 1 million de vues? Da ngay dox si tëli bi, dañ teg ñoom ñuy dox di dem. Après est-ce que hip hop
Ñun de moom la ñuy joxe.
Maabul xëy bi la ñu yor, wante ñun kon duñ ci naxee. Da ngay sóob doo lakkee faaya faaya bonte.
Bul laaj ñun ñooy ñan, ñun ñooy ay doomu caa.
Gorse raamu kër li gallu ko ba caa.
Lii mooy wël shit nigga, ngal ko ba caa yow.
Bàyyi ko ba caa yow, bàyyi ko ba caa.
Bul laaj ñun ñooy ñan, ñun ñooy ay doomu caa.
Gorse raamu kër li gallu ko ba caa.
Lii mooy wël shit nigga, ngal ko ba caa yow.
Bàyyi ko ba caa yow, yow.
bàyyi ko ba caa
Déggal li ñu rat ci maay périmé ko ci mbedd, boo dee kàcc doo ko Bul ñu jox sa loxo, doxal.
dëggal.
Mbedd bi ngay woote ay bul la dang ci Concept bi attan noo ko mbokk, bul ko forcé, joxal ruuf mu kàttan Nañu jàkk gis ci brain ak ci rhyme ak ci Booy wër oo ci waga nga la bokk nag ñu jàpp.
loxol. noo ko. mbedd ci jaab jaab. Oh si bi ñuy live.
Jéggi na sa xaatir kawe lool ba sut seen Tekku raaga ci Bul laaj ñun ñooy ñan, ñun ñooy ay doomu ha gorge raamu kër lii gallu ko ba caa.
njort. korte. Caa ba caa, bul laaj ñun ñooy ñan, ñun ñooy ay doomu caa.
Ah, gorge raamu kër lii gallu ko ba caa.
Lii mooy wël shit nigga, ngal ko ba caa yow.
Bàyyi ko ba caa yow, bàyyi ko ba caa.
Bul laaj ñun ñooy ñan, ñun ñooy ay doomu caa.
Gorge raamu kër lii gallu ko ba caa.
Lii mooy wël shit nigga, ngal ko ba caa yow.
Bàyyi ko ba caa yow, bàyyi ko ba caa.
Sit down, dégg daaj fi ñu bokk Ibbil say nopp tey nga gold Ram si du laaj.
jarul laaj. flow caa. Sëf la hard shit nga daa bra.
Loolu yàgga tra bàyyi Sa fo legacy bi Roy caawi from Fu jant fenk ku gisul sën Weddi laaj kon door moom mi firi laaf mi ngi tiim Roy caa rab góor
mbembe moom mu bra. njaab ak moom. #rap.com. yëg tàngoor. jéere joor. foog yàgg say dóor.
Fi Du fi dal teel sabaata hët na gis si dikk matale ram ci nine flow yi tegu dikk takkale takkale pour laaj ñun ñooy ñan, ñun ñooy ay doomu caa.
Gorse rhyme kër lii gallu kooba caa.
Lii mooy wël shit nigga ngallu kooba caa yow.
Bàyyi kooba caa yow, bàyyi kooba caa.
Pour laaj ñun ñooy ñan, ñun ñooy ay doomu caa.
Yow gorse rhyme kër lii gallu kooba caa.
Lii mooy wël shit nigga ngallu kooba caa yow.
Bàyyi kooba caa yow, bàyyi kooba caa.
Jaaray way woo.
Hold up.
Alors pour fàttaliwaat sama gars yi, tey ñi ngi dalal Ref 44, Ref 44, ñi ngi bàyyeekoo Thiaroye. Alors gars yi, ma dellu soit tuuti ci waxtaan bi, mais félicitations parce que maa ngi jot ay messages yu bëri Ci waxtaan bi ñu nekk di seq.
Merci.
Alors fàttaliwaat ni vous avez sorti une production de 10 titres, mise à jour, jëli lu ñu moom, Ref 44, Ref 44, Bul Laajte wala Bul Laaj, Tirailleur Fea featuring ak Mr Matador, di ko béggee bu baax a baax, Africa featuring ak Jaja, y a aussi Talibé featuring ak Yaay Boy, am na Selebe Yoon, am na Drok, am na Kangfori. 10 titres la yoo xam ne je vous conseille ngeen dem déglu ji ko. J'imagine que mi ngi ci plateforme yi également. Je pense que mën nañ ko dem streamer pour jàppale non seulement ce groupe Ref 44. Mais gars yi, man dama bëgg a dellu soit un peu. Xam nga man le concept ak style bi man daf ma intéressé, parce que am nañu chance, man personnellement dund ak ñetti génération yi fi nekk yëpp, muy old school bi, middle bi ak new school bi. C'est-à-dire que ça me rappelle ay groupes yu solide yoo xam ne barki démb laa fi recevoir Daara J Family, Mr Fada ak Freddy. À chaque fois bu ñu leen di gis, dañuy gis lu rare, mooy groupe existé tul. C'est-à-dire que la plupart individuellement la gars yi di dem. Groupe yu bëri yi ñu fi doon tudd, ñu nekkoon ay groupe yu mythique, ñëpp séparé wu nañ, ku nekk yaa ngi sa yëfu bopp. Est-ce que loolu noonu, xaw ma ndax yéen a ngi ciy bàyyi xel ou pas, est-ce que lii ngeen tàmbali nii, on peut envisager mu nekk benn projet de très long terme? Parce que groupe aussi, il faut le dire, c'est un projet, c'est-à-dire que c'est ay projet individuel la yu ñu boole, ñu bokk même vision pour am fu ñu jëm. Est-ce que mën nañu espérer ci Ref pendant des années, ñu toog bay fêter par exemple seen ay 30 ans wala 40 ans de carrière?
Oui, ok, waaw, bien sûr, parce que ñun boo xoolee Roof, patrimoine la quoi. Patrimoine la, parce que comme lu nu ko Bill expliqué léegi-léegi, suñu ay grand ñoo ko doon teewal. Ñun ñu nekk boo jëleen support, ñoom dem nañ ba am empêchement, ñun ñu ñëw teewal drapeau bi. Ñun tamit bu ñu demee ba nga xamante ne mënuñ, suñuy rakk dañuy ñëw ñu teewal ko. Kon Roof Déedéet, du yàqoo suñu, jamais, never.
Mais du yàqoo ci yéen quoi.
Parce que ñun li ñu boolee déjà du hip hop. Ñun déjà on est des familles, every day ñooy nekk guddi ak bëccëg, donte ku si nekk ba ngay def.
Mais lan mooy seen particularité boo jàpp ni lii moo leen mën a téye yéen ba loolu du am?
Mooy si groupe bi.
Waaw.
Maanaam déjà dañoo soudé wu, famille lañ d'abord. Daa am lu ñu boole ba pare avant hip hop.
Et puis dañ xamante woon avant ñoo def hip hop quoi. Déjà maag Bill bi ñoo bokkoon, ñoo defandoo primaire quoi. Waaw, dee ñoo bokk koñ.
Am ànd bu yàgg.
Ànd bu yàgg la quoi. C'est-à-dire que sunu ànd moo jiitu hip hop quoi. Moo tax ñu ne la en tout cas ñun ñaan nañ Yàlla teewal Roof 44 ba xam nga ba mënatuñu quoi. Waaw, mais ñaanuñu Yàlla ay de génn benn album, ñaar, affaire yi tas, xam nga, ku ne jaar sa boor. Waaw, amuñ.
Kon seen ay carrière individuelle fàtte ngeen ko?
Non, pour l'instant amuñ vision boobu. Ñu ngi si Roof quoi, on est concentré sur Roof.
Et c'est quoi la vision de Roof? Fan ngeen bëgg a dem?
Waaw, dem fi ñu gisagul groupe de rap sénégalais, ñun bëgg nañ fa dem. Niveau international. Bëgg nañ teewal Roof fu nekk. Bëgg nañ indil Roof fu nekk, gañal ko lu nekk. Bëgg nañ yóbbu Sénégal fu nekk quoi. Waaw, parce que booy rap yaa ngi Sénégal, mais sa vision dépassé na Sénégal. Même boo génnagul Sénégal, amagoo ay, xam nga, ay concert international, amagoo ay partenariat international. Mais gis-gis bi c'est à l'international. Parce que artiste bu nekk loolu mooy sa rêve. Nga rap wala nga def sa musique boo mënti def ba ñëpp jot ci au niveau international. Loolu daal mooy suñu gis-gis.
Mais d'accord ngeen ni ci carte géographique gu hip hop, j'ai l'habitude de le dire, carte géographique gu hip hop, Thiaroye daf ciy représenter lu am solo. Tey mi ngi mel ni booy wax par exemple làmb, munoo wax làmb ba mu jeex te doo wax Pikine wala nga wax Fass wala nga wax Parcelles. Mais hip hop Sénégal, munoo wax ba mu jeex te doo tudd Thiaroye. Mais d'accord ngeen ni depuis un moment dañu dem ba dañu sentir ni affaire yi, gars yi xaw ma dañu lâché, ñu ci bëri dugg nañ ci camp bi dem toog. Quand je vois benn groupe bu jógee Thiaroye bu tudd Rëf, mën naa jàppaat ci ñoom espoir. Mais jàpp, est-ce que d'accord ngeen ak man ni que Thiaroye benn moment dafa xawoon down un peu ci côté hip hop Bill?
Yeah, waaw, bon, loolu benn côté dinaa si xaw a d'accord ak yow quoi, parce que comme bu njëkk ba, boo waxee hip hop, automatiquement sa xel day dem ci caaro yi.
Waaw, xam teen bi.
Waaw, xam teen bi, xam nga Ay see masali lay expliqué.
tudd ay gars.
Gars yi dañ fa doon organiser ay.
Chaque week-end, matinée yi,
xam nga, gars yi dañ fa doon, gars yi di ñëw, di jóge fu nekk.
Di ñëw.
Di ñëw, xam nga, affaire bi nekk loo xamante ne, xam nga, hip hop bi di fa daan fa dund quoi. Képp koo xamante ne da nga doon dund hip hop biir Sénégal, maanaam tant que ñëwoo teen ba rek, doo sant, waaw, doo sentir ni yow, xam nga, yow yaa ngi koy dund quoi.
Day fekk Yow xam nga.
Am na expliqué. Léegi loolu moo manqué jamono ji ñu nekk quoi. Parce que hip hop tey munoo wax da nga koy dund te doo organiser ay concert, ay événement yu demee noonu quoi, parce que loolu dafa bokk si luy dundal hip hop. Am lay expliqué. Loolu moo xaw a manqué. Te aussi jamono jooju grand yi dañu xawoon joxante loxo quoi. Dañu xawoon joxante loxo, dañuy déggante, dañuy dem seeti wante, xam nga, loolu dafa xaw a manqué suñu
Ñoo gënoon solidarité, solidaire seen biir.
Merci, noonu la demee nag. Te loolu dafa nekk benn arme boo xamante ne, xam nga, maanaam ndimbal la ci képp koo xamante ne maanaam da ngay dund Da ngay dund hip hop quoi.
Dëgg it. Dëgg la.
Loolu moo xaw a manqué. Bon, gars yi ñu ngi siy job, xam lay expliqué. Ñun nag, ñun sunu idéologie bokk na ci loolu quoi. Ñun bu ñu sañoon, hip hop caaro yi, ñun ñooy nekk ñuy téye flambeau bi. Te ci yoon boobu lañ nekk.
Non, Déjà man fan laa leen di njëkk a féliciter, parce que ñun histoire may nañ ñu fekkee. Pour la première fois ñu gis événement bu mag amee fii. Xam nga, ay temps mosoo woon xalaat sa àddina si CCF, Centre culturel français, ñu jël fa benn groupe ci underground di ko yóbbu.
Di ko yóbbu, waaw.
Loolu dama la koy wax, mosul woon am.
Dëgg la, dëgg.
Ci ancien ak ñi fi mos a ne ñëpp.
Te pourtant bii mooy suñ deuxième show foofu quoi.
Mais déggoo li ma la wax, moo tax ma ne leen yéen def ngeen lu kenn deful de fës.
Yeah, man.
Léegi maa ngi xaar état bi ci topp.
Yeah, man, incha Allah.
Dina gën a métti. Maa leen di xaar Grand Théâtre, maa leen di xaar ci yeneen étape yoo xamante ni di ngeen ko mottali. En tout cas léegi dama bëgg ñu ñëw ci événement bi ñuy waajal, CCF. Déjà, au-delà de Optimiste bi ngeen bokk, est-ce que nan ngeen approuvé idée wu def concert bi, Les Rues du Sud? Man maa ngi koy doog a dégg. Est-ce que mën ngeen ma dellu si un peu ci le concept ak événement bi, naka lu juddoo ak lu leen ci boole?
Bon, événement bi moom, Pendra moom moo créé concept Les Rues du Sud. Mu sentir si Roof 44. Bon, Pendra yàgg na jooboo ñun si ay concert. Mais concert bii nii, bu nee Les Rues du Sud dugal si Roof 44, ñun daf ñuy gën a neex quoi, parce que ñun boo xoolee ñun si rue bi lañ dëkk. Est-ce que comprendre nga? Ñun si mbedd bi lañ dëkk quoi, di teewal tamit mbedd bi. Kon concept bi nii ñun neex nañu trop. Yaa ngi dégg, moo tax ñun ñu dugg si, xam nga, di si liggéey pour concert bi gën a am niveau quoi. Bon.
Waaw, bon, damay rebondir si sa gan li mu wax.
Wax, waaw.
Waaw, ci comme projet Les Rues du Sud bi, Safane Pandra moo ko teg, mu nekk initiative bu nice. Bon, mu jël ko boole ñu si ñun Roof 44. Parce que boo xoolee concept bi, dañuy jël ay old school ak ay new school, xam nga, boole leen quoi. Am looy expliqué. Te ba pare affaire bi du yem fii nii. Dafa nekk loo xamante ne dafa ànd ak ay tournée internationale. Parce que gars yi jotoon nañ dem. Am looy expliqué, dem nañ représenté foofu noonu, xam nga. Teewaat nañ fii, dafa war a amaat, mooy Institut français bi muy suba. Te am na yeneen ak yeneen yoo xamante ne dafa war a ñëw. Am looy expliqué.
Donc benn étape bu njëkk la rek quoi.
Benn étape bu njëkk la, merci beaucoup. Te am na continuité quoi, day continuer, nekkul loo xamante ne dafi yem. Xam nga, mu nekk initiative bu nice. Parce que Pendra tamit jàmbaar la quoi. Jàmbaar la, comme sànq ni nga ko waxee rek, jóge woon na ci affaire yi, mais ñëwaat na ci affaire yi. Am lay expliqué, te ñëwaat bi mu ñëwaat ci affaire yi, ñun mun nañu wax joué nañ ci benn part de responsabilité boo xamante ne, xam nga, moom ñun gën nañ ko sawarloo sax pour mu ñëwaat. Xam la expliqué, te loolu nekk na loo xamante ne bon, du ñu jaay suñu bopp, mais xam nga, suñu gëm-gëm moo ñu yóbbee loolu quoi. Suñu gëm-gëm moo ñu yóbbu foofu, suñu pas-pas, xam nga. Waaw, loolu la daal di wax gars yi tamit, xam nga, ñu ñëw en masse.
Mais Thia dinañ ñëw représenter.
Incha Allah.
Ñu ngi leen di séntu Caaroy.
Gars yi Gars yi dinañ ñëw en masse.
Ñu ngi woo ñëpp.
Affaire yi ñëw, dañu war a ñëw support.
Gars yi dinañ ñëw en masse.
Dañuy ñëw sax,
Di nga ñëw jour boobu te di nga gis di nga gis loo mës a gis ci public.
Non, man damay ñëw, incha Donc ñu ngi invité gars yi ñu ñëw. Les tickets sont déjà disponibles ci ñi nga xam ne ñu ngi ñuy seetaan, moom ngeen di gis noonu ci affiche bi. Donc gars yi, mën ngeen rapidement contacter numéro yu nekk ci affiche bi pour teel a am seen ay tickets. Venez découvrir. Man j'ai juste envie, très sincèrement, Xam naa li ma fay andi moom seen prestation lay doon. Donc dinaa ñëw man personnellement pour ñëw seetaan si leen. Mais may fàttaliwaat gars yi, mën nañu très rapidement réserver seen ay billets. Il y aura d'autres artistes comme Matador, Nabachou et bien d'autres, mais Samba Peuzzi dégg naa aussi ci invité yi la bokk.
Ci la bokk, waaw.
Surtout le grand Matador, respect bro.
Yeah, respect.
Ñu ngi koy bëggee bu baax.
Koy siyaar de passage.
Entrée yi yomb na, prévente 3000, jour J 5000. Appelez sur ces numéros et puis ngeen mën a woote. Am na ko may laaj numéro ref aussi, xam naa ci kanam peut-être Youssou. Mais Youssou, yow dama tourné gis ni Youssou Ndour nga tudd tout pour moom sax sama boss moo ñëw. Ah, yow kër gi sa kër la. Donc ñu ngi lay béggee. Donc le numéro, c'est au 77 961 66 09 wala 33 823 03 20. C'est le numéro pour le spectacle. Dinaa ci ñëwaat ci kanam. Mais gars yi, li ñu dese ci waxtu bëriwul, léegi temps bi jeex. Xam naa dinañ defaat man ak yéen. Bi first round bi la rek. Ah, bi first round bi la, mais foog ngeen ñëwaat.
Day am
Noonu la
Voilà, le temps man ma gaañu ci album bi.
second round.
Mooy
Comme ça bu ngeen ñëwee ñu mën a waxtaanaat nu ci fond album bi.
Incha Allah.
Ah, bëgg naa, mais dama gisul wala peut-être ci biir laa koy retrouver. Dafa mel ni politique intéressé wu leen de, gisuma ngeen traité ay thème politique ci album bi. Am na ci?
Si Sound Africa bi.
Mi ngi ci, ah.
Am na loolu, waaw.
Mi ngi ci, mais naka temps bi, mi ngi neex wala?
Temps bi, waaw.
Mi ngi dox?
Mu ngi tane de.
Doxul?
Non, mu ngi dox.
Non, politiquement ak ni réew mi di doxee, mi ngi baax wala baaxul?
Non, mu ngi baax.
Ah.
Waaw. C'est juste que financièrement dafa xaw a corsé rek.
Lépp ngi nice. Xaw a dëgër.
Waaw, mais comprendre nañ quoi.
Ci ñan la? Ci ñun la wala ci nguur gi la?
Non, gars yi fi muy jóge la. Xam nga affaire su ki source moom bu dagg bu ñëwatul rek ca kaw la.
Ca kaw la, waaw, loolu dëgg la. Yéen yow mi ngi baax ci yow wala?
Noonu la demee.
Waaw, non, comme li suñu bro bi wax.
Parce que mën na baax ci moom te du baax ci yow de, voilà.
Non, nice, mi ngi cool.
Mi ngi cool.
Yeah.
Mais nan ngeen gisee situation au pays bi, pour ne pas pour dindi blague bi tuuti, wax sérieusement, en tant qu'ay leader d'opinion, comment vous trouvez le Sénégal actuellement?
Bon, waaw, Sénégal moom mun nañu wax ni instant yii nii bëri na ay jafe-jafe quoi. Te jafe-jafe yi, bon, buñ ko waxee mooy maanaam gën na dëgër. Parce que tey lu tax mu dëgër mooy pour mun nañu wax ni peut-être, xam nga, régime bi fi nekkoon, xam nga, comme gars yi li ñu expliqué di wax, xam nga, xaalis bi ñi sàcc nañ fi xaalis, sàcc nañ fay xaalis ak affaire yooyu noonu quoi. Bon, gars yi ñoom ñëw nañ, xam nga, may nañ leen temps, xam nga, ñu ngi leen di seetaan nag. Ñu ngi leen di seetaan pour ñu, parce que ñun falu ñu leen fii pour ñu toog nii rek di ñu xool quoi. Nekk Assemblée nationale di wax lu am bopp ak lu amul bopp. Ñun dañ leen fal parce que dañu nekkoon ci problème, nekk si ay jafe-jafe. Ñu jële fi ñooñu, indi leen fi Indi leen fi pour ñu andil ñu solution.
Pour ñu andi solution.
Am na expliqué, ñun wax ju bëri soxla wuñ ko. Li ñu soxla mooy nañu liggéey, jàppale gars yi, xam nga, ñu liggéey.
Kon pour le moment da ngeen di observer.
Dañuy Instant nii
Bien sûr.
Bu doxul di ngeen ko wax.
Instant waaw, bu doxul gars yi du am, dooñu am jàmm bàyyi.
Non, Ñun moom régime bu ñëw, dañuy ànd ak yow observer, jàppale la quoi.
Bu baaxul ñu ne la baaxul.
Waaw. Waaw, parce que ñun bokkoon nañ ci ñu voteloon Macky Sall au temps.
Ndeysaan.
Mais quand il a fallu sortir, xam nga, on est sorti quoi.
Wax li fi ne.
Bokkoon nañ ci ñu faloon Laye Wade et tout ça. Mais quand il a fallu qu'on sorte, on est sorti en masse xeex ko quoi. Foofu lañ toogaat ba tey quoi. Waaw, ñu ngi soutenir nguur gi nag, di leen ñaanal yan bi woyof si ñoom, xam nga, di leen wax ñu ngi seen ginnaaw, xam nga. Mais ñu ngi leen di seetaan tamit, di leen déglu quoi.
À l'œil quoi.
Waaw, te di leen ñaanal tam ñu réussir, incha Allah.
Incha Allah, waaw, bu réussir Sénégal Sénégal yëpp Seen bopp, ça c'est vrai.
Waaw, parce que bu ñu réussir ñëpp ci bénéficier wu quoi.
Mais gars yi, kontaan naa trop. Il nous reste pas beaucoup de temps malheureusement.
Yeah, man.
Mais comme ni ma ko waxee, de first round la lii. Mais bëgg naa ñu amaat beneen jotaay. Xam naa dinaa jokkaat ak jokkoo ak Mr Youssou.
Incha Allah.
Incha Allah, le temps man, parce que je veux être vraiment honnête ak auditeurs yi, déglooguma album bi.
Yeah, man.
Mais tey contexte bi c'était plus ñu waxtaan ci événement bi, mais mënu leen woon toog ba jógee fii te duñu waxtaanee un peu groupe bi. Mais man personnellement dinaa gëstu album bi.
Incha Allah.
Comme ça ñu dajewaat beneen yoon, waxtaane ko balaa ñuy dugg ci yeneen événement yi. Rapidement, lan mooy seen ay mot de la fin, lan ngeen di tëjee?
Bon, lu ñuy tëjee mooy di woo gars yi ñu def en marche, xam nga, pour ñëw ci show bi quoi. Tous les mouvements hip hop, tous les mélomanes, surtout waa Thiaroye, xam nga, waa Mbour, gars yi, xam nga, nañ teel a préparé 18 heures pile, gars yi ñëw koñ ba bii ci départ, comprendre nga, ñu dem def suñu show, après ñibbi si waat. Di woo tamit autorité yi nga xamante ni nii tàll nañ leen loxo, ñu ñëw jàpp si programme bi, xam nga, pour ñu xam ni lii affaire de Thiaroye la, affaire de Sénégal la. Parce que ñun chaque suñu événement dañuy jël ay bus, ay Njaga Njaay, Njaga Njaay.
Gars yi déplacé.
Waaw, gars yi déplacé wu, yombal leen transport bi.
Na ci gars yi jàpp,
Te loolu dañ ciy soxla tamit beneen sens.
Gars yi jàpp ci.
Gars yi jàpp si quoi.
Macha Allah.
Yeah.
Nice, yeah.
Yeah, mot de la fin, maa ngi wax gars yëpp, xam nga, nañ ñëw, xam nga, teewal hip hop Xam nga la may expliquer, parce que lii nii bu réussir, réussite hip hop la quoi. Di leen wax nañ ñëw, xam nga, en masse, ñu represent, xam nga, support. Te buñ ñëwee, képp koo xamante ne bëgg nga gis live bu wow koŋ, rap bu dëgër këcc, xam nga la may expliquer, na nga ñëw nga découvrir, di nga gis loo mus a gis quoi. Di big up waa Thiaro yëpp, di big up staff yi Roof 44, di big up sunu grand yëpp. Waaw, di remercier Safane Pendra, Matador. Waaw, mooy loolu.
Maa ngi jot ay message yu bëri waa Black Cha.
Yeah, Black Cha.
Ah, Black Cha, Mr Abou. Maa ngi koy béggee, Abou si from Black Cha.
Yeah, man.
Ah, jot naa waa message waa Thiaro yëpp, ñu ngi béggee. Alors sama waa ji, looy tëjee?
Waaw, comme ni ko gars yi waxee rek, ñu ngi leen di invité mercredi ngeen teew, xam nga, seetaan ci suba show bu amul fenn.
Suba. Inch'Allah.
Spectacle live and direct 244.
Jeex na.
Dina am ay invité yu fa nekk, Matador, grand Matador, ñu ngi koy siyaare de passage, Nabassou, Samba Peuzzi, ñu ngi, xam nga, remercier Safane Pendra lu bari.
Jaajëf.
Di wax autorités yi, xam nga, ñu jàpp si quoi.
Nañ ñëw jàpp.
Ñu teg ñu loxo, incha Allah.
Jeex na.
Jaajëf.
Jaajëf gars yi, kontaan ci yéen bu baax a baax. Moi aussi je vous apprécie énormément.
Merci beaucoup.
Ah, léegi laay doog a am occasion toog ak yéen, peut-être individuellement sax am na gars yoo xam ne xamoon naa leen. Mais damay joxe numéro bi, 77 547 11 99, pour ñu bëgg a jokkoo ak waa Rëf, nañu woote ci numéro manager bi. Moo xam pour concert, pour événement, pour partenariat, pour liggéey ak ñoom. Ils sont ouverts. Donc groupe la bu am originalité boo xam ne mën na collaborer ak image yu bëri. Donc contacter leen gars yi ci 77 547 11 99. Je répète le numéro, 77 547 11 99 pour contacter gars yi. Gars yi, maa ngi leen di béggee bu baax.
Merci beaucoup.
Ñu ngi lay bëggee quoi.
Jaajëf.
Jàmm.
Jaajëf.
Dañuy bañ bëgg doo ko.